أعوذ بالله سميع العليم من شر الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ثم الصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, dellu julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñoo ngi leen di ziyaar, di leen nuyu, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu jàmm àdduna ak àllaxira ak biir bàmmeel. Waaye ñu dellu si waat rek ci seen biir émission Fa Zakkir, muy fàttali, seen mbokk di leen ko defal, muy Oustaz Jalaluddin Seydi. Fa tabarakallahu, ñu dellu si waat ba léegi ci jàngale Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na ba léegi: laa yatamanna ahadukum almawt, imma muxsinan fa laallahu yazdaad, wa imma musii'an fa laallahu yastactib. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu mu xeemam dee mukk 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 mukk, lu dul ni su ko fekkoon ci rafetal mu daan rafetal, na ko yokk, waaye su fekkee ni tamit da ko fekk ci mu daan ñaawal tamit, na daa di tuub, daa di dellu ci Borom bi subhaanahu wa taala. Kon Yonent bi nee na jaam bi fii yëg yaa ngi mbébét dee rek, di ko xalaat, di ko bàyyi xel, war na laa yokk ak góorgóorlu goo xam ni su fekkoon ni daf laa fekk ci nga daan rafetal ngir nga mën koo yokk li nga daan rafetal, su fekkee daf laa fekk tamit ngay ñaawal, nga góorgóorlu tamit gaaw dellu tuub, jéggul sa Borom ngir ma mën laa jéggal. Mbokk yi, lu muy lu am solo, nañ ko bàyyi xel. Ba léegi ci jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabu ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain. Sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn du gëm Yàlla ci yéen jullit ñi, kenn du gëm Yàlla ci yéen jaam yi, lu dul dafa fekk ni man la gën a bëgg boppam, man la gën a bëgg ay wayjuram, man la gën a bëgg ay doomam, man la gën a bëgg ci nit ñépp. Kon nag su fekkee ni yow jullit bi wala yow jaam bi, su fekkee ni yow amagoo ngëm gu tolloog ni lépp loo am ci àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko gënal, moo la ko gënal ginnaaw Yàlla, moo la ko gënal ci lépp loo mën a am ci nit ñi, moo xam sa wayjur la, moo xam say doom la, moo xam ci mboolem nit ñi, moo xam yow sa bopp, fii ak Yonent bi gënal la sa bopp rek, nee na da nga xam ni ba léegi gëmagoo Yàlla. Parce que gis nañ tamit ba léegi ci siira, amoon na ci qissa jamono Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, amoon na benn waay ju ñëw ci moom. Yonent bi bi mu waxee lii, waa ji ñëw ci moom ne ko: yow Yonent bi, yaa ma gënal sama bopp. Mu ne ko: sa njaboot nag? Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: say wayjur nag? Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: demal, ba léegi gëmagoo Yàlla. Waa ji daal di dellu si waat ñëw, mu ne ko: Yonent bi, yow yaa ma gënal sama bopp, yaa ma gënal samay doom. Mu ne ko: ak say wayjur? Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: ba léegi gëmagoo Yàlla. Waaye bi mu dellu see nag ne ko: yow Yonent bi, yaa ma gënal sama bopp, gënal ma sama njaboot, gënal.